Xalaat nga ci am?
Li ma ci am mooy ñu toog procès, ku ne wax, ndax du ma jox ku góor ki toor, du ma jox ku jigéen ki toor, ndax ku jigéen ki damaa am ay doomu jigéen. Te bu ko ñu ko defoon sama doom bu jigéen du ma neex, te droit jigéen dañ koo war a topp. Wala ñun jigéen kon léegi ñun lan lañu? Non, nañu seet ba xam ñun léegi lan lañu ñun. Ñun amuñu léegi daal état bi ñun lan lañ ñu fourni, wala gouvernement lan la ñu fourni, wala sunu état réew lan la ñu fourni. Mais dama am doom bu jigéen.
Kon daal procès bi
Man du ma taxaw ne Adji Sarr waxul dëgg, waaye du ma taxaw tamit ne Adji Sarr wax na dëgg, ndax fekkewu ma. Waaye bëgg naa ñu taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp, parce que xamul tax.
Parce que bientôt 3 ans lay am, ba léegi ñu ci coow loolu nangu ñoo avancé.
Xam nga tey bu ñu toogee tey ñu nekk jigéen am ay doom, am justice bu mel nii, ñu toog di wax ne ay jigéen bi kii waxul dëgg, ku góor ki moo wax dëgg, ñu bàyyi jigéen ji, jigéen tamit ëllëg si biir ñu yor suñuy doom, ñun lan moo nu protéger ci suñu réew? Suñu réew kon lan la ñu fourni? Waxuma ne Adji Sarr wax na dëgg de, ndax fekkew ma te njaaloo la ñu ca wax. Ah, man jëluma engagement boobu, mais ñoom ñaar nañu toog ñu wax sénégalais wala ñu génnee leen lu leer, ñu gindi ko, parce que arrangé wul ku jigéen ki, arrangé wul ku góor ki. Parce que ku góor ki ëllëg nga nekk njiitu réew, say doom toog, population bi nekk ay jigéen, un jour viendra viol am ci réew mi. Ñu jàpp kooku, bu ko neexee bu ko juge bi nee yaa violé kii, mu ne ko violé wu ma ko, mu ne ko lu tax violé woo ko, mu ne ko sunu président bi daa violé woon. Loo ciy mën? Kon dafa war a leer.
Côté Adji Sarr moom.
Dafa war a leer, loolu dafa war a leer, dossier boobu waruñu ko bàyyi mu tëdd.
Côté aci kii Adji Sarr, parce que gis nañ ne
Mais dossier boobu dañ ko war a teg. Yow am nga frère sœur waay, am nga yaay waay, am nga petite sœur, jox leen jigéen li mu moom. Fii kuñ fi defoon sa rakk lu mel noonu, wala sa frère, wala sa sœur, wala sa petite sœur, wala sa grande sœur, nga réglé ko waay.
Maman, bu fekkee da ko tuumaal nag?
Mais bu ko ko tuumaalee, néew ma la dafa am, waxuma la dafa am de. Ndax fekkewu ma. Mais dama ne dossier boobu dañ ko war a wax ba mu leer. Mu gën ci ku góor ki. Yow imagine sa nguuru dund nga toog war a jiite réew, ñun diw ne la yaa ma violé, te yow violé woo ko.
Moom la Sénégalais yëpp.
Mais loolu ñëpp mënuñu ko gëm, parce que ñëpp mënuñu la gëm. Loolu dañ ko war a teg dossier boobu, ñu pare ne ko weex na tàll. Mu xam ne dossier bi weex na ci askan wi yëpp. Mu leer. Ñu xam ne dossier bi set na. Dossier boobu tëdd fii. Ñu xam ne kat sunu président bi wala sunu opposition bi musul def lii. Lii ñu ko takkal ci njaalo.
Mu weex ni quoi, leer dossier bi.
Mu weex, dossier bi weex.
Leer.
Waaye kantaa ko dossier baa ngi am bind bind. Man de man personnellement, di yaay di jigéen, saa yu ma ko xoolee dama naan les président bi la ñu waxoon moo violé de. Sama doom bu màggee bu ma nee ana président, président bu ne bu ma koy wax li mu fi def, dinaa ko expliquer waale loolu pour mu xam histoire Sénégal. Mais bu dossier bi balaawee, ñu àtte ko, def procès bi, ñu ne dossier bi weex na tàll. Dossier boobu même moom bu ñu ko newul dossier bi dafa war a set, moom dafa war a fexe ba dossier bi set. Ëllëg am na ku koy wuutu bu toogee, bu dee Yàlla def na mu toog, ëllëg ku koy wuutuwaat na xalaat ne bis boobu day ñëwaat comme tey. Te nguur yàggul, 10 ans la xaw ma 15 ans.
5 quoi.
5 ans, 5 ans, 2 ans, deux mandats la nu wax.
Ñaari mandat, waaw.
Soo defee 5 ans, 5 ans, 10 ans lay doon.
10 ans.
Te 10 ans dafa gaaw. Xale yi fi juddu woon jamonoy Ablaye Wade léegi jànq lañ de. Te dossier boobu du fi mës a jóg de. Dossier daal xawma ci lii. Dossier bu mel nii laa bëgg.
Bu weex taal, amul dara.
Dossier yi daal bëgguma ko.
D'accord.
Dossier bii laa bëgg.
D'accord.
Blanc.
Alors maman, yaakaar naa ne foofu mu nekkoon am na solo bu baax.
Sénégal nag boo fi waxee li nga bëgg a dégg ak li nga xam ne moom nga xalaatee, ñu saaga la. Man nag du ma saaga kenn, ku ma saaga te du ma tontu. Man du topp ma, ndax man wax ju ma wax tey, bu subaa damaa bëgg a wax lu bees. Du ma tontu saaga, du ma tontu commentaire, du ma tontu ku giseewul ni may gisee. Leneen lu ci waay gis, merci. Du ma tontu kenn. Yow bu dee da ngaa am loo ma bëgg a tontu, merci beaucoup, parce que man awma temps pour tontu. Te du ma saaga, du ma wax wax bu ñàkk kersa, du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma gëmul, te kenn du ma pousser ci ma wax lu la arrangé. Ñëpp laay waxal, ndax man benn état yoruma. Maa yor sama bopp. Serigne Saliou nag mooy sama président de la République. Waaye sama jëkkër mooy sama premier ministre, di sama borom kër. Man maay sama ministre de la femme bopp.
Suñ ma demee dëkk nag, bu ñu ma nee kuy sa président bi nga xam ne mooy topp kayit, may leen président Macky Sall, ndax mooy sama président ba 2024. Bu keneen toogee baax na, bu continuer baax na, ku toog baax na, ku dem baax na. Waaye li ma xam ne daal bokk naa ci citoyen war koo laaj, war cee sànni sama parole, muy lii.
D'accord. Alors comme ni mu ko waxee, moom porteuse de voix la, maanaam tey jii bu actualité D'accord, dëgg la.
Ndax bu may génne sama sarax yi, du ma laaj kenn. Samay propre moyen laa koy defee ak annoncé ko, ku ma ci fekk fekk ma ci. Te saa yu ma xëyee dinaa ñaan Yàlla na réew mi am jàmm, ndax maa jur ñëpp.
D'accord. Alors comme ni mu ko waxee.
Waaye daal bëgguma ku noot jigéen, bëgguma ku toroxal jigéen, ndax jigéen laa. Mbub moo xam ne buñ la ko solee nag du la jot, buñ ko solee sa doom bu la jot. Bu ñuy jooy dañ jooy, ñun ñëpp ay yaay lanu. Bu ñuy jàmbatu nanu jàmbatu, ñun ñëpp ay yaay lanu. Te àdduna dafa gudd.
Te sax am nga droit génn wax, parce que bu dul loolu am nga ay njaboot bu kaa bi tollee fii.
Man de sama doom kum ne woon yaay kii moo ma raay wala kii moo ma li naa lijjanti raay boobu ba mu leer.
Ah.
Waaw, raay. Kan mooy raay naan maa raay? Maa raay, koo mës a gis mu ne maa raay? Du ñëpp a ñemeem assumé maa raay. Ah, jigéen la, am na ci droit ne diwa ma def diw moomu, ñu topp ko ba feuille bi def nii.
Ba feuille bi weex. D'accord.
Waaye feuille bi daal kantaaka mi ngi am lii, am lii, am lii. Gëmuma, man lii laay gis.
D'accord.
Waaye bu defee nii, ma gëm.
D'accord. Alors Alors maman, fi ñu nekkoon am na solo bu baax a baax.
Fekkewu ma nag.
Alors dañuy dugg rek ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Gis nañ Mame Ndiaye Savon def li ñu naan, xaw ma, fàtte naa sax tur bu mu ko tuddee woon, ba yenn yi nga xamante ni am na ba Sénégal yi rafetluñ ko. Gis nañ Mame Matar Gueye Jamra porte plainte. Naka nga gisee loolu?
Lu Mame Ndiaye def?
Dafa organiser xaw ma tànn beer xawaare di fecc ba ah. Waaw, anytime, maanaam tur la anytime moom.
Anytime.
Waaw.
Mooy li xale yi di def fuddal. Da doon am jëkkër.
Da doon, non, am na jëkkër, am na lépp.
Da doon def bosam daal, moom wàllam la doon def.
Waaw, mais li mu ko def moo doy waar.
Lu mu def?
Presque yaram neen la def di lëmbal ak yooyu noonu, yaram yëpp génn ci bit ba Mame Matar Gueye Jamra.
Ah, bu dee loolu de rafetlu wu ma ko. Ndax jigéen la. En plus damay dégg mu ne moom yaay sëñ Fallou la. Te ku jël sëñ Fallou def bu defee loolu, moom waru koo def, du cëram. Ndax kër gu bëgg sëñ Fallou yombut. Am sëñ Fallou yombut, bëgg sëñ Fallou yombut, am ko jafe na. Bu la ko Yàlla joxee nag, yow la war ñëpp waru la ci say cër. La arrangé ñëpp arrangé wu la ci say cër. Waaye nag gone la it nag, am na droit def ambiance. Am na droit bégal boppam. Waaye bu dee loolu moo ko def, maa fii bul defati loolu, loolu baaxul. Jamra tamit na ko avertir nag, am xale la. Te xamul, xëy na yaramam moo tàng rek ak ambiance ak mbégte mu ëpp ba mu def ko. Waaye nañ ko baal ba beneen yoon, ndax tamit Jamra loolu bu defee da koy avertir. Na ko avertir. Dootu ko defati. Ku def nag, ñu tere la nga defaat. Ña war a lijjanti war na noo lijjanti, waaye xëy na dafa juum, na ko baal.
Mais maman, est-ce que tamit xale yu jigéen waruñoo xaar seen bopp? Parce que yaakaar naa buzz des fois.
Man de anytime boobu sax maa ngi koy gis, bëgg naa koo def sax man mii.
Ah.
Maa ngi waaj sama bos, waaye xam naa du ma ko defee noonu moom, wax dëgg Yàlla. Maa ngi waaj, loolu dafa rafet. Nooy ñu def cosaan yi, yor uppukaay yi, nuróole ay yére, sol garaam bu buy noonu.
Yor uppukaay.
Biñ koy doog a tàmbali moom rafet na, waaye biñ duggee ba ci biir liñ ci rax Ñambaasee bokkul.
Waaw, est-ce que demul ba ëpp loxo?
Xam nga Sénégal nag moo mel noonu. Mooy li may wax rek ci événement bi xew ci jamono. Phénomène.
Waaw, phénomène.
Day am phénomène boo xam bu génnee, yow boo amul sens noonu da ngay bokk ci phénomène bi. Da ngaa fàtte booy bi mu fi génnee.
La ci?
Mooy booy bu tuuti bi, xaw ma sibi, xaw ma sibi, xaw ma.
Visi.
Visi, gis nga bi mu ñëwee keroog, gis nga ni mel.
Waaw.
Gis nga fulu sénégalais. Maa ngi naan képp kuy sénégalais moytul ma fulu sénégalais, ful. Gis nga ful, boo yaakaar ne ful moo lay fal, wala ful bi buñ la tàccoo, wala public bi buñ la joxee bopp, wala ñu def la yii ba tax nga def lu ëpp, di nga xam ne bu ëllëgee yaa ciy wéy.
Maman, est-ce que buzz du def yooyu des fois nit ñi bàyyi la xel rek, nga yaakaar ne loo def tamit sénégalais yi bëgg na ko, est-ce que nekk loolu moo ko?
Man na Damaa bëgg kuy dégg buzz ba mel ni sama doom ji Wally Seck. Moom buzz du ko fëq, du ko yóbbu. Bu lu bës buzz rëy rëy rëy, moom da naan dégg. Gis nga ni da nga naan dégg la.
Parce que cas boobu gis nañ ko ci kaaw Samba Ka moom it, bu mu defee buzz.
Non, buzz dafa am bopp yu ko àttanul. Gis nga boo amul mental, amoo esprit. Esprit. Boo ko amul esprit, boo ko amul complet, amoo esprit, bul engagé buzz. Da ngay dof. Esprit. Buzz bala nga koy mën a tëyee, mën ko comporté woo esprit.
Esprit quoi, il faut nga am bopp.
Buzz kenn du ko forcer.
Mais parce que boo ko forcé di nga am ay gàllankoor yu bari yi nga xamante ni da lay dal, parce que Samba Ka.